Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala, wa radiyallahu an abdihi wa xadimihi alcheikh Ahmadou Bamba al Makki. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla fayal ñu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, dooli koy ngërëm. Seen mbokk Moustapha Mbacké al Istiqaama, nekk ustaazu tafsir ci école Al Azhar Sëriñ Mourtada Mbacké, Touba Ndam, Daarul Alim al Xabir. May ñëw ak yéen ci waxtaan wu am solo. Waxtaan wi mooy mawqifu Cheikh al Xadim min tafsirul Qur'aan al Karim, maanaam taxawaayu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci tafsirul Qur'aan, te mooy ci firi al Qur'aan. Léeg-léeg da ngay dégg yenn murid yi di wax ne Sëriñ Tuuba da daan tere tafsirul Qur'aan, da daan tere firi al Qur'aan. Loolu nag jar naa def ab waxtaan, leeral nit ñi ni mu demee, ndax waxtaan yi suñ koy def ñaari kuréel ñoo tax. Am na kuréel boo xam ne nekkuñu ay murid, nekkuñu ay taalibe Sëriñ Tuuba, nekk fañ nekk di saboote ak di yàq der, di wax naan yoonu murid soo gisee ñuy tere firi alxuraan dañoo nekk ci ay caaxaan, dañoo nekk ñoo xam ne nax yi ñu nekkee di nax taalibe yi, di nax nit ñi, caaxaan yi ñu nekk moom la ñuy bañ nit ñi xam ko, moo tax ñuy bañ ñi firi alxuraan wax leen li Yàlla wax. Am na ñuy wax loolu. Am beneen kuréel boo xam ne ñoom dañoo nekk ay murid di wax naan sëñ bi daan tere firi alxuraan ak di ko dawloo nit ñi, moo tax ñu bëggoon def waxtaan wi ngir leeral. Li njëkk a leeral nag mooy ne sëñ bi doon tere firi alxuraan. Dañuy njëkk a leeral ci waxi boppam ngir dajj loolu, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ci xasidam gi muy wax Mawaahibul Mannaan, daal di wax ne wa afdalul ulumi mutlaqan lada man alimu tawxiida man lam yalida, wa baadahu tafsiru wal xadiisu, wa baadaha aman lahu taxdiisu alfiqhu, thumma baadahu al alaatu, rumil jamia yatika salaatu. Sëñ Tuubaa dafa wax ci xasidam googu di Mawaahibul Mannaan ne li gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxiid, xam-xamu wéetal suñu borom. Ginnaaw xam-xamu tawxiid nag xam-xamu tafsir moo ci topp, mooy xam-xamu firi alxuraan, leeral ko nit ñi. Ginnaaw bi mooy xam-xamu xadis, mooy xam-xamu wax bi leeral wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci topp. Ginnaaw loolu nag xam-xamu fiq moo ci topp, mooy xam-xam bi lay jàngal ni ngay jaamoo Yàlla, ni ngay jullee ak ni ngay woore. Ginnaaw ba nag jumtuwaay yi tax nga mën a xam alxuraan ak xadis doog a ñëw, te mooy xam-xamu naxoog balaaxa ak sarf. Waaye lim wax mooy lim ci teg mooy rumil jamia, na nga sàkku yëpp, maanaam xam-xam yooyu yëpp daal bu ci bàyyi benn. Kon loolu firndeel ji wane ne Sëñ Tuubaa terewut xam-xamu firi alquran benn ngoog. Ñaareel ba, Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu day wax ci xasidam googu di Nuuru Daarayni fi xidmatil xaami anil arayni, di ñaan suñu borom mu xamal ko xam-xamu tafsiru quran, xam-xamu firi alquran. Mu daal di wax ne wahab liya tawila wa tafsira waliya yassiran huma taysira. Mais ñaan suñu borom mu xamal ko xam-xamu firi alquran te yombalal ko ko. Daal di wax ba tey ci même xasida gi, xasida Nuuru Daarayni, wahab liya tawxiida wal xadiisa wahab liya tafsira wa taxdiisa. Mi ñaan suñu borom mu xamal ko xam-xamu tawxiid ak xam-xamu xadiis ak xam-xamu tafsiru quran, mooy firi alquran. Mu daal di wax ci beneen xasidaam boo xam ne mi ngi ko tënkee wa yuallimukumullah, di ñaan boromam, daal di wax ne habliya yaa wahaabu tafsiral kitab bi geyri makrin aw xisaabin aw itaab. Mi ñaan suñu borom daal mu xamal ko xam-xamu firi alquran. Daal di wax ci geneen xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee quraanan arabiyan, di ci sant boromam, di wane ne Yàlla xamal na ko lam doon ñaan, Yàlla may na ko. Daal di wax ne allamani tawila wa tafsira taalima man anni tawal masira, di xam ne la suñu borom xamal na ko xam-xamu tawilu quran ak tafsiru quran. Daal di waxaat ci Geneen xasida gu xam ne koo tënkee akbaru ridaaw anni abadan, di ci leeral ne moom day tafsiru quran, moom Sëñ Tuubaa day tafsiru quran. Te loolu dinañ ci ñëw, dinañ andi, dinañ leen jox, dinañ leen wax yenn aay, yenn dinañ leen jox misaal moo xamee ne daal misaal ci yenn aay yoo xam ne sëñ bi firi na ko. Kon xasidam gi mi ngi ciy wax ne ufassiru qur'ana wal xadiitha bi man bi xaqaqa li taxdiitha. Mi ngi leeral foofu ne moom day tafsir alquran, day firi alquran, day firi xadiis. Kon loolu ay firnde la, ay firnde yu leer naññ la ci ne Sëñ Tuubaa ku yitte woon xam-xamu tafsiru quran la, ku yitte woon xam-xamu firi alquran la. Loolu li ñu wax noonu nekk waxi boppam. Ñu ñëw nag ci lii nga xamee ne dañ ko bind ci moom, mooy Cheikh Mouhamad Abdullahi Al Alawi, nekk naaru gànnaar, nekk Mauritanien. Téere boobu nga xam ne taalif na ko ci Sëñ Tuubaa, téere bi nga xam ne téere boobu nga xam ne taalif na ko di wax ci histoire Sëñ Tuubaa, te mu tuddee ko an nafahatul miskiya fi siratin mbakkiya. Cheikh Mouhamad Abdullahi Al Alawi mi ngi ciy nettali ne, mi ngi ciy wax ne Sëñ Tuubaa bi nga xamee ne mokkal na alquran, bi mokkalee alquran yemul ci mokkal gi, waaye dafa dajale téere tafsir yu njëkk ya ak yu mujj ya ba pare daat koy yër ko lu bari. Mooy téere yooyu da ko liir ay yoon, liir na ko lu bari ba mujj géeju ci. Lamma xafida kitaaballahi bi qiraatihi as-sab'a jamaa baada dalika tafasirahu almutaqaddima walmutaaxira wa taalaaha kathiran ila an tabaxara fi maani. Loolu waxi Cheikh Abdullahi Al Alawi mi nga xam dafa bind ci histoire Sëñ Tuuba. Waaye duñ yem ci loolu, dañuy ñëw ci li nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Bachir doomi Sëñ Tuuba radiyallahu anhu moo ko wax ci téereem boobu di Minanul Baaqil Qadim, daal di wax ne alquran ak xadiis su fekkoon ne dañoo nekk ci ay ndab, fekkoon ne daal dañ lu ñuy sotti ci ay ndab la, mën ngaa wax ne Sëñ Tuuba mooy seen ndab. Sëñ Tuuba mën ngaa wax ne moom mooy ndabal alquran ak ndabal xadiis, maanaam dafa fees dell xam-xamu alquran ak xam-xamu xadiis. Moom moo nekkoon tamit xazinatu asraarihima, moom moo nekkoon magasinu seeni secret. Wa manbai ulumihima, moo nekkoon tamit balwaayu seeni xam-xam, itqaanan wa tafsiran, ngir xereñe gum ko xereñe woon ak tafsir gum ko daan tafsir. Kon sëñ Basiru di xam ne alquran fekkoon, alquran ak xadis daal fekkoon ñu def ci ndab la, mën nga ne Sëñ Tuubaa mooy ndab li, maanaam dafa feesoon dell xam-xamu alquran ak xadis ngir xereñ gum ko xereñe woon ak tafsir gum ko daan tafsir, daan sotti ci kaw nit ñi xam-xam yooyu, muy xam-xamu alquran ak xadis, daan ko tafsiral nit ñi. Kon loolu waxi sëñ Basiru la ci téeram boobu di Minanul Baaxil Xadim. Bokk na ci liy firndeel loolu ak liy dëggal waxi Cheikh Mouhamad Abdullahi Al Alawi ak wax Cheikh Mouhamadul Bachir, bokk na ci liy gën a firndeel seen wax ji mooy yenn téere yi nga xamee ne gis nañ ko ci maktabatu Cheikh al Xadim, gis nañ ko ci bibliothèque bi nga xam ne Sëñ Tuubaa yoroon na ko ci dundam. Téere yi mu amoon, téere yi nga xam ne am na yu ci des ba tey jii, am na yuñ ci gis, ndax nekku na téere yëpp a réer, am na yoo xam ne gis nañ leen bu yàggut ci Jurbel ak Daaru Xuddoos. Yenn téere yi nga xam ne sëñ bi yoroon na ko, bokk na ci téere yooyu su dee ci wàllu téere tafsir yi mu yoroon, tafsir bi ñuy wax Taaju Tafasir lil imam Muhammad Othman Ibnu Sayid Muhammad Ibnu Abi Bakr al Mirghini, boobu bokk na ci téere tafsir yi mu yoroon. Loolu di gën a wane yittewoo gum yittewoon tafsirul Quran. Bokk na ci téere yi mu yoroon ba tey mooy tafsirul Quran al Jalil al musamma Lubabu Tawil fi maani tanzil, ki ko taalif mooy al imam Ali Ibnu Muhammad Ibnu Ibrahim al Baghdadi al Suufi al maaruf bil Xaazin, kon ñu koy wax tafsirul Xaazin, boobu yoroon na ko. Bokk na ci yoroon ba tey Mafatihul Xayb. Bokk na ci yoroon yu tafsir yi sëñ bi yoroon Mafatihul Xaybi lil imam ar-Razi, muy tafsir bu am solo. Bokk na ci yoroon ba tey al Kashaf li Zamakhshari. Bokk na ci yoroon ba tey Anwaaru Tanzil wa Asrar Tawil lil Mufassir al Baydawi. Kon yooyu ay misaal la rek di ay tafsir yu rëy Yoo xam ne ay téere tafsir yu rëy la yoo xam ne sëñ bi yoroon na ko ci bibliothèque am. Kon loolu lépp di gën a wone yittewoo gum yittewoon xam-xamu tafsir. Naka noonu yittewoo googu ba tey daa feeñ ci ay taalibeem, ndax ki ñuy wax sëñ Cheikh Mouhamad Dem, ñi koy wax sëñ ma Dem, tafsir na alquran lépp ci làkk wolof. Tafsiru Jalaaleen la ñëw la jël rek defal ko ci làkk wolof, tuddee ko Maridu Zamaan fi tafsiril Quran. Kon loolu lépp di gën a wone maanaam sëñ Tuuba yittewoo gi mu yittewoo xam-xam tafsir ni mu feeñee ci ay ba ci ay taalibeem. Waaye sëñ Tuuba radiyallahu anhu yemul ci loolu lépp, waaye tafsir na alquran, ñu tuddal leen ci yenn misaal. Maanaam daan na tafsir alquran, daan na jël ay daan ko tafsiral nit ñi, ñu andi ci yenn misaal lu mel ne wax suñu boroom wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu. Loolu ni ko sëñ bi tafsiré mooy laa yaxmiluka xawfu maxluqin ala fi'lil masiya, maanaam ragal mbindeef bu mu la tax a def ak mooy Yàlla. Li annahu wa in ata al iqaab wal iyaazu billahi taala laa yaxuulu baynaka wa bayna, ndax ragal mbindeef su la taxee def ak mooy Yàlla, su mbugalum Yàlla wàccee, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mbindeef moom nga ragaloon ba tax nga def li Yàlla di tere mënta dox sa digganteeg mbugal ma. Wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli, waxi suñ borom jooju mu tafsiré ko wala yaxmiluka xawfu maxluqin ala tarki taa li annahu wa in ata fadlullahi la yamnauhu minhu maani. Ragal mbindeef bu mu la taxa bàyyi ak jaamu Yàlla, bàyyi ak topp Yàlla, ndax tuyaaba jële ci suñu borom di fay ngëneelu Yàlla su ñëwee mbindeef ma mënta dox sa digganteeg moom. Kon loolu misaal la ci firi gim daan firi alquran ak waxi suñu borom wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Suñu borom di wax di xamle ne suñ doon lim xéewal Yàlla yi, suñ bëggoon lim xéewal Yàlla yi duñ ko mën a wàññi, duñ ko mën a takk. Loolu firi mi ci Sëñ Tuubaa def dafa wax ne ndax li waral lool mooy kullu nafasin min anfasika fa huwa min ni'amillah, gépp nooyi goo nooyi rek ci sa nooy yi xamal ne ci xéewal Yàlla yi la bokk. Wa kullu xutwatin min xatawaatika, wa kullu xutwatin min xatawaatika fa hiya min ni'amillah. Jéego yi ngay def di dox, bépp jéego boo def xamal ne ci xéewal Yàlla la bokk. Wa kullu xarakatin wa kullu sukunin min ni'amillah. Yëngu yi ngay def ak dal, gépp yëngu goo def ak gépp dal goo def xéewlu Yàlla. Maanaam kenn du yëngu lu may ci ak yëngalam, kenn du dali lu may ci ak dalam. Wa huwa tabaraka wa taala jalla ani taxaruki wa sukun laysa kamislihi shay. Dégg nga xam ne kon mbir yooyu yëpp nekkul loo mën a wàññi, te loolu lépp ci ay xéewali suñu borom la bokk ak yeneen xéewal yi nga xam ne sax doo ci bàyyi xel. Kon loolu lépp day wane ne kon xéewali suñu borom kenn mënu koo wàññi. Loolu nekk misaal ci tafsiru yi nga xam ne sëñ bi daan na ko def. Kon lii yëpp ay firnde la yu leer yu ñu mën a teg loxo yu wane ne kon sëñ Tuubaa ku yitte woon xam-xamu tafsir la. Sëñ bi nag lim doon tere mooy am na aada joo xam ne dafa tasaar woon Sénégal, aada ju bon joo xamee ne nit day jékki-jékki rek ñëw ci jàkka wala ñëw ci penc mi ni na ne day tafsir alquran, ne day firi alquran te xam-xamam matewu ko. Loolu comme ni ko gëstukat boobu di docteur Sambuso Abdourahmane waxee ne sëñ bi li mu doon tere mooy aada joo xam ne tasaaroo na ci dëkk bi, nga xam ne nit day jékki-jékki rek ñëw ne day firi alquran te xam-xamam matewu ko, nga xam ne su ko defee day ñëw di ci wax, di ci waxee bakkanam wala di ci waxee xalaatam. Loolu sëñ bi sax njëkku ko tere, sëñ Tuubaa njëkku ko tere, waaye as-salafu saalih, gaa ñu baax ñu jiitu ci xeetu lislam, dañ ko doon wattandiku bu baax a baax. Lu mel ne Seydina Abu Bakar as-Siddiq, nga xam ne saxaaba yonent bi la, fekk ne wàcc ak alquran, bokk na ci la mu doon wax mooy ayu samain tudilluni wa ayu ardin tuqilluni ida ana qultu fi kitaabillahi ma la alam. Loolu mi ngi ci Fathul Qadir. Mooy Seydina Abu Bakar mi wax ne Ban asamaan moo may tiim ak ban suuf moo may taw su fekkee dama wax ci téere bi Yàlla bi, ma wax ci alquran lu ma xamut. Ibnu Atiya rahimahullahu taala mi ngi wax ne am na ci gaañu baax ñi jiitu woon ci salafu saalih, ku mel ne Saïd ibnul Musayyib ak Amir ash-Sha'bi ak ñu bokkut ak ñoom, ñoo xamee ne dañ daan rëyal firi alquran, dañ ko daan rëyal lool, daan ci tawaquf lépp lu ñu xamut duñ ko nangoo firi, ngir lépp rek ngir bañ a wax Yàlla lu mu waxut. Ndax su fekkee da ngaa wax ci alquran loo xamut, day mel ne da ngay wax Yàlla lu mu waxut. Loolu mi ngi ci al muharrar wajiz, comme ni ko imam Nawawi waxee, yaxrumu tafsiruhu bi xeyri ilm, maanaam nga koy firi ci te tegoo ko ci xam-xam, di ko firee noonu rek sa bakkan nag sa xalaatu kese boo tegut fenn, loolu moom dafa xaraam sax nag. Mi ngi ci loolu, mi ngi ci at-tibyaan fi adabi xamalatil quran. Kon daal ci tënk nañ xam ne sëñ bi nekkul woon di tere xam-xamu firi alquran, ndax sax nag xam-xamu tafsirul quran di ko leeral nit ñi di ko firi, loolu dafa nekk loo xam ne faratu kifaaya la, loo xam ne farata la joo xam ne su ko yenn jullit ñi defee mu wàcc ñeneen ñi. Comme niñ ko xamee ci lislaam, dafa am loo xam ne fardu kifaaya la, lu mel ne jullee néew, su ko ñenn ñi defee yenn jullit ñi rek suñ ko taxawee mu wàcc ñi ci des, waaye su ko ñëpp bàyyi woon kenn defu ko ci jullit ñi, ñëpp maa si am bàkkaar. Tafsir quran nag ci loolu la bokk, dafa nekk fardu kifaaya. Ndax yenn maanaam loo xam ne farata la ci diine, sëñ bi ñëw di ko tere, loolu sax yéen woon maanaam kon ëpp naa wax loolu, di ko wax sax day mel ne ngay sosal sëñ bi la. Kon daal nañ xam ne daal ci tënk li sëñ bi doon tere nit ñi di ko watandikoo nit ñi mooy wax ci alquran te tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko fi leer. Comme ni ko imaam Nawawi waxee, firi alquran tegoo ko ci xam-xam loolu dafa xaram. Am na loo xam ne nag sañees na ko, mooy ne yow sa xam-xam yeggut ci mën a jël alquran ji firil ko sa bopp, waaye nag sa xam-xam yegg na ci mën a sukkandiku ci ñi nga xamee ne seen xam-xam mate na ko. Lu mel ne nga jël tafsir boroom xam-xam yi nga xam ne Yàlla may na leen xam-xamu tafsir, ñu nekk ay boroom xam-xam yu mag, ñu xam li ñuy wax, seen tafsir yooyu nga di ko yër, di ko liir, di ko jotliwaat nit ñi, loolu dagan na. Waaye nag nga di ko defal sa bopp nag, nga xam ne yaa jël alquran engagé di ko tafsiral sa bopp te sa xam-xam matewu ko, loolu moom ku koy def yaa ngi ci danger, ndax day mel da ngay waxal Yàlla lu mu waxut. Waaye nag soo fekkee borom xam-xam yi nga xam ne nag seen xam-xam mate na ko, nga tuxalaat seen wax, ñoom ni lañ firee aaya ji, loolu dara nekku ci. Kon loolu waxtaan la woon bu gàtt ak tënk rek di leeral lan mooy taxawaay Sëñ Tuubaa ci wàllu xam-xamu tafsirul Quran. Seen mbokk Oustaz Moustapha Mbacke al Istiqama, nekk oustaz tafsir ci école Al Azhar Serigne Mourtada Touba Ndam Daarul Amil Xabir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.